Macky Sall, Yàlla daf ko wan boppam te yëgut ko, ndax ku ne xam na ne Sénégal de bu dee fo mi mu ngi siy réussir, waaye diina lim jëfal diina, ndam lim indil diina ci at yi nii Macky Sall toog nii, ah, duma ne mosu ñëw de, waaye gëj naa am de. Te man nag jàpp ma ne kenn dana gën a bañ daara président bu mel ni Macky Sall. Man loolu jàpp ma ko fenn. Loolu ku ko ci gëm itam, ma yaakaar ne fa ngay gëm la la neex noonu rek, waaye wax dëgg Yàlla, président yi fi jaar liñ bon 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 xagguñu woon ci di tëj ay daara, tëj ay daara, jël ay taalibe bi di leen sànni. Bu ñu wax delloo ji de, déedéet, bu ñu wax, bu kenn wax delloo ji, sànni. Ndax man bokk naa ci ñi nga xam ne seen daara yóbbu woon nañ leen, ndax ci parcelle lañ nekkoon. Daara jooju ba tey fi ne nii lu mat 100 nit yàqal nañ leen jàng, daanaka mën na ko, yàqal nañ leen jàng. Waaw, léegi bi mu demee, oto bi leen doon yóbbu dafa dem moom route nationale bi du ko romb, du ko wàcc moom oto bi, route nationale bi du ko wàcc. Moo xam Tamba la jëm, moo xam, waaye route nationale bi moom ala kulli xaal du ko wàcc. Dafay dem bu xàggee Misira, ñi nga xam ne daanaka Banjul, ñi nga xam ne Banjul lañ jëm, Banjul laa wax de, foofu la leen di wàcc. Waaw, ñi jëm Banjul foofu la leen di wàcc, ñi nga xam ne Farafeñe lañ jëm foofu la leen di wàcc, ñi jëm Pancang foofu la leen di wàcc ci Misira. Loolu duhul lu may làmbatu, ma ci amoon ay taalibe. Loolu bi muy xew am na sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi ne jomm, te buñ ñëwoon wax ci mën naa gën a xoyof. Man maa leen xooxal sama bopp, doxuñ ci, waxuñ ci. Bi affaire bi passé la supprimer seen numéro ci sama téléphone. Man mënuma ànd ak nit ci caaxaan. Ñu ngi tas daara, loolu jullit warul koy dégg sax toog di ànd ak sa sago. Moo tax bari na ñu am pas-pas ñoo xam ne ñoom biñ ko déggee rek, biñ ko dugalee ci groupe bi rek, ñoom booba lañ dagg li ñuy def yépp, xam ne carrément nag jóg jot na. Te bu laajoon xeex it fa ñuy xeex foofu noonu. Kon lu dul Yàlla rek, lu bàyyeekoo ci Yàlla wala jëmut ci Yàlla, ay caaxaan la. Ñun dañoo war a xam ñun ñooy kan. Kenn ku ci nekk xam li nga xamee mooy lan, nga jox cër bi nga xam ne nii moom nga jox sa bopp, nga jox ko ñëpp. Ñu defe ne daara ji, ñu jàpp ne diina rek la fi taxawal, diina, diina rek. Boo ne diina rek jeex na, ëmb na lépp. Waaw, waaye nag xam na noo moom daanaka bu ko melee rek dafay kéemaane trop. Nañu nekk benn, ñu am benn kàddu. Lu bàyyee ko wut ci Yàlla, jëmut ci Yàlla, duhut tus laa wax. Nañu xam ne kii Yàlla bëgg loo wut ko daara. Loolu moom yaakaar naa ne sëriñ daara bi lu mu gàtt gàtt xalaat war naa xam ne kii Yàlla bëgg loo wut ko daara. Loolu la Yàlla dogal, dogalab Yàlla nag nangu rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon maa ngi nuyu waa groupe yëpp di leen jaar. Alhamdulilah. Waaw, man de beneen bi may waxaat mooy daje boobu Macky Sall wooñu nañu dañoo war a dajale ñun sëriñ daara yi. Ñun buñ jàpp suñ bopp, buñ fontoo suñ bopp. Nit ki duñ la fi teg ay at, nga dem ba at yi ñu lay kontal ay weer, mosoo ñoo defal dara, mosoo ñoo jëriñ dara, nga dem ba ay weer defe la nga ne dañ ñuy politiquer. Wallahi Macky Sall du ñu jëriñ, xalaatu ko sax. Num ñu jëriñoo lay wër, waaye wër lu ñu jëriñ. Suñu bëggoon a jëriñ ba mu toogee bees lay taxaw pour jëriñ. Ñaata at chaque at ñi wane budget yi, budget nangam, budget nangam, bu yàgg dong lañ commencé waat kii ñu ne lii lay war a am premier ministre, budget mu ngi nii, kii budget mu ngi nii, ana budget daara yi?
Def loolu ba pare boolewul ñi si toogaat ba heure bi mu bëgg ñu ci wax naan ay nangam. Te ñaata at chaque année yow éducation budget bi nu mu toll, 100 francs dugg ci daara yi pour lan? Te ñun ñu am droit jàng alxuraan parce que moom lañ bëgg, ñu bëgg ñu koo xañ. Bi mu fi toog léegi ñaata sëriñ daara lañ fi tëj, ñaata daara lañ fi delloo ji seen taalib yi, ñaata daara lañ fi buntu xatal te teguñu ko fenn. Mu dem ba dese fi ay weer ñoo naan dañuy woo pour ñu politiquer, ñu koy nangu. Ñun xanaa dañoo ñàkk fulla. Ñun dañoo war a am fulla, war a am fayda. Nit waroo jàng alxuraan pare nekk am mbaam. Boo jàngee alxuraan pare da nga war a nekk ku yeew. Waaye jàng alxuraan pare ab nitu nasaraan di la kalte kalte fu ko neex mu la yóbbu pour lan? Bu dee soxna Ndate Cissé la bëgg a sargal, ba mu ñëwee ba léegi sargalu ko. Ñi ñu tuddee seen gaynde yi ñiy demaat Qatar barki di moo njaay kerek bi ñu jógee Coupe d'Afrique ba indi fi Coupe d'Afrique, mbooloo ko gañe, mbooloo bañ gañe nu mu def, ñaata terrain la leen may à jam ñaajo, ñaata million lañ leen jox, ñaata million lañ leen jox ñoom footballeur yi kenn ku ne. Coupe d'Afrique bi passé ak bi ci topp yëpp ñu ngi leen koy defal. Ndate Cissé ba mu ñëwee ba léegi waxul li ci jëm, mais ñun commencé wuñ ci Ndate Cissé. Ana Mouhamadul Moujtaba Diallo, lan moo tee moom ba fi Mouhamadul Moujtaba Diallo gañee loolu mu recevoir ko wala mu dalal ko wala mu def comme li mu bëgg a def nii? Mais lan moo ko teewoon a def? Wala moom démb dafa gisul woon loolu? Après loolu ana Mouhamadul Mahi bi jógee woon Kaolack, moom itam même année mu gañe ay concours yu bëri, xoromalu ko, faalewul ko. Tey ñu ne Ndate Cissé mu bëgg fi wax naan ci Ndate Cissé la bëgg a jaaree profité pour politiquer daara yi. Ñun nañ am fulla, am fayda, war ñoo ñàkk fulla. Jàng alxuraan pare ñàkk fulla, man loolu suñ daara bu ko def dama lay mere. Waruñoo ñàkk fulla, ñun ñëpp dañu war a am fulla, am fayda. Nit ki du fi nekk ay at njëriñ ñu tus, dem ba dese fi ay weer naan la ay iyaa ak lan. Yow la suñu ñun du suñu yoon ci iyaa, lan la ñuy iyaa jëriñ? Yéen ban iyaa alxuraan bokk ak ban iyaa moo fi taxaw ñu ne mbootaay bi si waa iyaa la lii lañ jëriñ alxuraan? Macky Sall mënuñoo jëriñ dara te du ñu jëriñ tus, fas yéenewul ko. Li mu bëgg mooy jëriñoo ñun. Ñun nag bu fekkee dañoo bëgg a nekk ay mbaam wala ñu nekk ay dof, ñun nañ dem wuy ji Macky Sall ci dajeem bu ñàkk fulla bi. Bu bëggee dalal Ndate Cissé, Ndate Cissé ak ñetti àndaloon yóbbu ko ci Arabie Saoudi ba wala ci concours ba Qatar, na ànd ak ñooñu dem mu dajeeg moom, la mu leen jox ñëw ñu ne lii la leen jox, du leen jox lim jox sóori. Waaw, buñ ñu fontoo, ñun yàlla la ñuy liggéeyal, liggéeyaluñ président. Comme liggéeyaluñ président nag dañuy dayloo yàlla, nekk ci lu ñu nekk, jàpp suñu bopp ba nit ku ñëw xam ne ñun ñi dañuy liggéeyal yàlla, mu fas yéene liggéeyal yàlla, ñu ànd ak ñun. Macky Sall nekkulu fi yàlla, nekkulu fi yàlla, ñun yàlla lañ fi nekkal. Ba fi nekk yàlla da ngay xam sa bopp. Ñun nañ bàyyi suñu ñàkk fulla gi waaye yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Majid depuis Koweït. Ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan yàlla mu dolli ñu jàmm ak sutura ak tawféex. Di dolli ci ñaan gi, di ñaan yàlla ndaje moom mu Macky Sall di waajal, yàlla bu mu antu, lam ci bëgg yàlla bu ko yàlla defal. Sëriñ dafa nar a daje ci yàlla na yàlla wëlbati ci seen xel yi, ruux ci dëgg ak fula ak fayda ak jom ak ngor ak doyloo yàlla. Sëriñ bu fa tàbbi nag ba ñu jox lu dërëm nga lekk ngir politique, yàlla bu mu rees. Alxuraan kenn du ko nax. Macky Sall bu yàlla nañu yàlla dolli dimbali. Man de maa ngi ñaan ci mbaaxu yàlla ak ndimbalam, ndegam réew mi ma nekk mosuma fee mooy pexe moomu ak conférence boobu, yàlla bu mu antu ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Nit ñi dofatunu. Stratégie yi ñuy teg nii lan la? Lan moo tax ku dem ba jaaxle rek bëgg tudd yàlla wala bëgg woo nit ñi ci diine? Ana imaam Ndaw, ndax Macky Sall jaare ji na ko, ndax sargal nañ ko ak li mu defal diine, donte benn ajuma la jiite xutba. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Nañu bàyyi naxante bi, nañu jaamu yàlla te bàyyi naxante bi. Lii Sénégal du dem, parce que mag ñi bu ñu nee waaw dugg na ci alxuraan rek ñëpp ne waaw alxuraan alxuraan, te bari na ci ñoo xam ne ñu ngi jullee alhikum takasur te xamuñu lu muy tekki, xamuñu lu muy firi. Wa innahu li hubbil xayri la shadid lan la? Waaye yawma tubla sarair fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Nañu bàyyi naxante bi. Waaye damaa ngi ñaan ci mbaaxu yàlla ak ndimbalam. Génnee nañu budget boo xam ne bii waxuñu ko kenn. Secret yu mel nii nag La Pape Alé Niang daan leeral. Xaalis boobu ñu préparé, kenn xamul ñaata la, kenn xamul fu ñu ko génnee. Loolu ñaata la ci budget ñu war ko génnee? Région bu nekk ci Sénégal, ñaata nit dafay jóge, ñoo yor seen paas ak 20 dongo, añ, reer, ndekki, région bu nekk 20 dongo. Ñaata sëriñ? 70. Ñaata lañu? Oto yi ñuy luyee, temps bañ fi suba ba ngoon occupé ay nit. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla bu mu ànd ci barke Cheikhul Khadim. Naxe yi dafa war a jeex. Nañu génnee suñu pétrole bi ak suñu gaz, dootuñu yalwaan kenn. Lillahi wa rasulihi. Yàlla nañu Yàlla musal ci pexe seytaane ak pexe noonu ci barke Cheikh na Ahmadul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama xol moo fees, moo tax maa ngi jégalu ñëpp di leen siyaar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi leen di jégalu bu baax nag ci vocal yu bari yi, waaye en tout cas ala kulli xaal ñun suñu xalaat mooy ni ko gars yi xalaatee rek. Man dama yaakaar ne diggante bu gàtt bi Macky Sall mënut fii réussir dara dara loo xam ne nii mën nga wax ne lii xamal na njëriñ daara. Waaw, lii xamal na njëriñ daara. Lu mu fi mën a réussir nga ne lii xamal na njëriñ daara lool. Man de yaakaaruma ko, yaakaaruma ko de. Moo tax de suñu xeboxoon de bàyyi ko noonu rek, muñ ko, li ci des bariwut, ñu muñ ko rek benn yoon te Yàlla tax. Waaw, comme Yàlla dogal na mu bàyyi noonu daara, ñu profité rek gaaw njàngale mi dox rek, ñu ñaan Yàlla, Yàlla baax na. Waaye wax dëgg Yàlla de, man gisuma ne war naa mën a xamal njëriñ daara fi ni nii ci li ko daje ci mandat bi. Man ama gëm-gëm boobu. Kon man ànd naa gaa yi ci xalaat bi nga xam ne nii, xalaat yi nga xam ne ñoo fi rotaale, man ànd naa ci ak ñoom wax dëgg Yàlla, ne maanaam daal Macky Sall ñun lum ñuy defee daal xam naa ne njëriñam la gën a dox ci suñu njëriñ. Njëriñam kese la ñu xooyee ñun moom suñu njëriñ fa ngay sikki sàkk kay ba xam yow sa njëriñ dana ci am, maanaam njëriñal diina dana ci am wala njëriñal daara dana ci am wala déet. Waaye moom njëriñam moom la plupart moom njëriñam la ñuy xooyee moom. Loolu it jar nañu xam ko bu baax a baax a baax, te ñu xam ne bu ñu amee njiit yu leen di ëyu si it, ñoom nañ xam ne carrément kii mooy ki leen daan sonnal. Waaw, mooy ki leen daan sonnal, mooy ki daan sonnal daara yi. Njiit loo xam ne ni yaa ngi dëgër fit nekk ci sa koñ, daara hitteel la nga nekk ci di ci dox di ci wax, xam nga ne Macky Sall poto bu rëy la ci sa kanam, poto bu rëy la ci sa kanam boo xam ne bu la jaaxal la. Ndax nguur dafa xam doole, su fekkee Yàlla xena la ko ci mbiram daara rek, su boobaa dafay nekk jafe-jafe bu nganda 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 ci yow mi nga xam ne nii li nga bëgg a réussir mooy daara. Ngay ñaan Yàlla na la may jàmm bàyyi la, yow mayut la jàmm, sa xàq ci réew mi joxut la ko, seetaanut la noonu, nga dem wutili sa bopp. Kooku su boobaa loolu kooku lu mu la bëgg a def noonu kanam mala la la bëgg a def. Kon moo tax daal su yeboo ñun ñu xam suñu bopp bu baax a baax, ànd naag borom xalaat yooyu daal, ñu ngi yëglu bu baax ci waxtaan yu bëri. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Al ittihad al watani al qurani, Mame Balla Sylla sëriñ daara moo leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, maa ngi doon déglu audio yi nag, doon du yëpp, waaye li ma ci intéressé nag mooy dafa mel ne sëriñ dañ ne président Macky Sall dafa woo sëriñ daara ci région bu nekk, lu néew néew soxla nañ fa 100 nit. Moom de amoon na occasion de boo xam ne nii ba mu ko amee pour mën a toroxal sëriñ daara yi def na ko. Sëriñ daara yi ñoom am nañu occasion pour bañ koo wujj. Maa jàpp ne képp koo xam ne nii yaa ngi toog di jàngale alxuraan, na nga xool sa digganteeg sa borom, xool diggante liggéey bii ngay def ba xam yow leer na la wuy ji gii nga war a jóg wuy ji ko, moo xam réseau ba ngay jóge, moo xam dañ laa jox paas, moo xam joxuñ la paas, ngay dagg sa yitte bàyyi sa daara, bàyyi sa xalq, ne yaa ngi wut ci Macky Sall parce que ne day sarga sëñ daara. Boobaa de war ngaa xool sa diggante ak sa borom. Man de dewuma santaane moo dem, bu mu fa amee place nañ ko jox keneen. Rus naa man Mame Balla Sylla laa rus naa maanaam jéggi sama tànk bii dem di wuy ji Macky Sall parce que ne day sarga sëñ daara ak yi fi jaar yépp ak toroxte gu ne ñu teg leen ko. Te léegi sargal maam jaar nu mu ko waxee, nu mu tuddati sax xale ba Ndate Cissé baax na, waaye sargal Ndate Cissé luñ ci wooyee maanaam région yëpp, région bu ne 100 nit war faa jógee. Ñi fi jaar ñëpp lu tax defuñu woon noonu? Dem ba nga xam ne léegi la nga man ci sëñ daara yëpp ci toroxal def nga ko ba pare, ne ba nga xam ne ay weer la fi nga toog naan da ngay toroxal sëñ daara yi. Képp koo xam ne nii daal jàpp jóg nga dem, na nga xool sa diggante ak sa borom ba pare door a jégg say tànk ne yaa ngi wuy Macky Sall. Bu ci gën a doy waar, ñu ne léegi région bu ne ña fay jógee na fa 30 xale jóge, xaw ma 20 xale dong dong yi lu ñu fay wut si. Bu njëkk fi dégg fa loo xam ne nii musiba la nag, ñu koy yàq suñ daara yi wala ñu koy yàq daara yi, ñu dem yóbbaale loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Muqaataatu Dakar li teat Mohamed Diaw Wakaam, ñu ngi leen ay siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di rafetlu it kàddu yi fi jib yëpp yëpp, di ndokkeel it suñu njiit yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, di am kontante bu baax ci xalaat yi nga xam ne génne na fi, waaye di am naqarit bu baax ci li nga xam ne nar nañ ñi ko teg, ñi nar ko nangu, mooy daje bi nga xam ne wax nañ ne président woote na ko. Man de rafetlu ma dem gi, te li tax rafetlu moo ko tamit ci ay cause laa ko teg, comme ni ko sama mbokki sëñ daar yi tegee ci ay cause. Ndax 10 xat ku fi nekk xamut lenn loo mën a jëmmal ci daara loo xam ne nii lu rafet la wala lu baax la, toog ba lii dese la fi nga ne naa xoo sëñ daar yi sargal leen, loolu mooy naa woo sëñ daar yi toroxal leen. Loolu nag war nañ cee mën a jàngee lu bari. Mbokk mii ma fekk ci bunt bi wax na ko, xamoon na occasion mooy corona bi ñëwoon na, ñu am occasion bëgg a tas daar yi, fas yéene tas daar yépp, joxe ci ay milliards, Yàlla nanguwut seen mébét. Ñun it xam nañ occasion, soxla nañ, mën nañ ko exploiter. Niñ koy exploiter mooy ñàkk ko yi. Man de ci loolu laa ànd, te nañ xam ne suñ fa demee it rëccu dana am, yeddaange dana am. Ndax ñi nga xam ne ñoo fa nar a dem, su fekkente ne dañuy déglu xalaatu ñiñ jiite, ñi ci ëpp d'accorduñ ci dem gi. Ñoom nag léegi ñoo war a xool ñoom Macky Sall moo leen fal njiit wala sëñ daara yi ñoo leen fal njiit. Te yaakaar naa kenn ku nekk boo jiitee ay nit ña nga jiite lañ d'accord ci loola nga leen war a jiitee. Te fii de boo dégloo audio yi nga dem Wahdatul Kataatib, dem yeneen groupe, li fa rot yépp ëpp doole yépp d'accorduñ ci dem gi. Ndax li tax ñoom programme nañ lañ war a wax ba pare, programme nañ lañ ñu darale ba pare, programme nañ la ñuy wax ba pare. Kon ñun buñ demee amut lenn loo xam ne mën nañ ko faa wax loo xam ne dana leen dugg. Liñ man mooy booy leen ko. Te it li tax ñoom fi ni nii am nañ benn extratif boo xam ne ni buñ ko doxalee mu antu, nañ xam ne tas nañ si mbooloo ba pare. Ñun jokkuñ ci iya, iya defaluñu dara, ñun ci ijtihaad lañ bokk. Kon bu soxlaa dara ni muy financé iya, iya di jokkoog sëñ daara yi nekk foofu, mënoon na koo xooxee ijtihaad wala mu xooxee ko waa Sonico ñi nga xam ne ñi ngi di organiser concours yi at yi paas yëpp. Loolu yëpp defut ko, mu romb ngi dem ci iya. Kon nañ xam ne su fekkee ju nañ ko, bu soxlaatoo dara xamut benn contact bu mooy jokko ijtihaad ci iya lay def. Waaye suñ ko bañalee nag dem bi, xëllëg lu mën a soxlaat wala keneen tamit lu mën a soxlaat dara, xam ne ñii kat xam nañ ci mbooloo muñ tënku, te mbooloo muñ tënku ñii la. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñaareel ba, ñoom image lañ bëgg, image lañ bëgg, te leer na ne fi ni xam mbooloo mu daje jafe na leen lool. Ñi bëgg ko profité na ci sëñ daara yi. Nañ ko bañ waay ngir Yàlla, nañ ko bañ ngir Yàlla. Lii man de wax dëgg Yàlla rafetlu ma dem gi de, rafetlu ma ko de wax dëgg Yàlla. Te it Li am na benn waay bu ko wax ci biir léegi, pataas bu tàng jër la ñuy sànni. Li may ragal mooy mbooloo mi doxe ci féewaloo, te mën na koo jur, ndax su fekkente ne ñi ëpp ci mbooloo mi dañ ne d'accorduñ dem, dem am, su boobaa sikkaange dana am, yeddaange dana am. Te nag nañ bay xel lenn, mbooloo mi mbooloom sëñ daara la, ñiñ fal ay sëñ daara, ñi jiite ay sëñ daara lañ, ñiñ jiite ay sëñ daara lañ. Kon nag keneen ku dul sëñ daara war nañee fexe ba bu ñu yàqal mbooloo mi, ak kum mën a doon ak garaat boo mën a xam, ak kum mën a doon ak garaat boo mën a xam. Xam nañ occasion nag bu baax boo xam ne mën nañ ko exploiter mu jëriñu ba faw. Mooy ñii kat état doxalee woon na nii ak ñoom, ëllëg ba leen état soxlaa dañoo bañ. Konoon keneen ku fa, parce que xeex bi nekkul xeexu Macky Sall, xeexu même état bi ñëwaat la. Te nii rek lañ ko mën a exploiter, man ci am ndam, ñàkk a dem. Man côté boobu laa gis, parce que li ñu fi def ci métti, li ñu fi def ci naqar, li ñu fi tëj ci suñ daara, fitna biñ fi teg daara, xëyit benn bis neen maanaam nañ naa sargal suñ daara yi, loolu amul benn benn sens. Su fekkoon dafa njëkkee ak mooy dafa def loo xam ne nii maanaam defal na ko daara ba ñëpp teg ci bët, mu doog a wax ne maa ngi sargal suñ daara yi, su boobaa xel xaw a mën a nangu tuuti. Waaye deful benn acte, deful benn acte, benn acte defuñ ko. Te fi ni xam nañ ne sëñ daara yi xam nañ mbooloo, te seen mbooloo fuñ ànd mën nañee am ndam. Loolu ñoom ñëpp xam nañ ko, ñi ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Fi ni nii li ñu ci mën a dimbale nag mooy nañ gën a bennoo, lépp luñ bëgg la mbooloo mi, li ëpp ci mbooloo mi lañ d'accord, nañ fexe def loola. Suñ defee leneen lu mooy loolu rek, féewloo mën na am seen biir, te ñaanuñ ko Yàlla. Ndax lii jafe woon nañu bëri, Yàlla yombalee ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite ak ñi nga xam ne ñoo ko doon dox. Kon nag loola moom war nañu fexe ba téye ko, téye boo xam ne téye bu baax lay doon, téye bu rafet lay doon. Yal na Yàlla dimbali leen ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man de rafetlu ma dem gi te fasuma yéene dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ma àq na ci kàddu yi.
Salaamaaleykum, ku nekk ci aar daal ziar naa leen. Ay dara fay waa ji de message bi boo ko déglu bu baax a baax, billaay da nga xam ne ñun daal ma daanaka ñun sëriñu daara yi jaratu sax, daanaka daa jaratu sax ñuy jéem a def lenn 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 lenn, tant que ñun ñuy jiite ñu ngi fii nii. Xoolal mbir yi doy di ñuy rek, xoolal waay ji ni mu résumé affaire rek. Ñu doon wuti Coupe d'Afrique, mbooloo gañe de, mbooloo gañe ko. Yow ñu yàgg yàgg par nit par kenn yàgg dem wuti concours ci bitim réew, wax ma ci biir réew mi de, ci bitim réew indi ndam, faale wuñ la. Tey ngay yow non, billaay ñii wax ji bañ ko déggee dañ ko rusoon a publier sax. Ñoom kilifa yooyu Moustapha Amadou woon lii da ko rusoon a publier sax, lii dañ ko war a rusoon a publier di ko def ay audio nit ñi di ko dégg, parce que waroon nañoo man maanaam waroon nañu xalaat ne lii buñ ko defee message mu tasaaroo mbir mi dara dellusiwaat seen kaw, seen wayadi, seen ak wayadi. Maanaam ñoom man daal dëgg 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 kilifa yi xaawi seen sutura laa gis, lii xaawi seen sutura la. Ñàkk compétence, ñàkk xam-xam, ñàkk am tadrib bu baax ci daara, lépp moo leen ko yóbbee. Xamuñu dara, ay mag yu xamuñu dara lañ, dañuy fëxër fëxër yi dem rek, dara xamuñu ko. Ñu xaw a xam tuuti sax nekk seen côté dañuy complexe, dara xamuñu ko, dara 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 xamuñu ko. Ay paa yu naanaa yi xamuñ dara, dañuy taxawal rek.
Encore ma xamal la sëriñ daara yi lenn lu bariwul. Bu leen Macky Sall woowee ne leen dama leen a bëgg a recevoir, sargal leen, xam leen ne lim ci jublu mooy mbooloo moo xam ni day leen di politique. Yéen sëriñ daara yi, lépp li ngeen bëgg mu ngi leen koy defal. Wan mbooloo mu bare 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 Sénégalais yi pour préparer élection 2024. Politique lay def ci loolu muy def, dara ñuru ko ci. Imaam Alioune Badara Ndao sëriñu daara loon, doon muallimul Quran, doon imaam di jàngalekatu alquran. Ñaan na fii permis de construction biñ ko tëjee ba mu génn, ñaan na fii permis pour tabax daara ja, ñu interdire ko ba tey. Feer ba man ba ma demee ci dëjub imaam Aliou Ndao ba feer baa nga fa tëdd, sànc ba taxaw ba fi may waxee yow ni amul permis de construction pour tabax daaraam. Imaam Aliou Ndao ba mu faatoo ba tey Macky Sall jaale jiwu ko. Sëriñ daara alxuraan, jàngate kërëb alxuraan la woon. Imaam Aliou Ndao doy na sëkk ci xam ne Macky Sall daara ñuru ko, bëggut daara. Bu leen woowee nag ba ngeen dem, ah, En tout cas daal, insha Allahu taala, mag mu dem ci gëm waxi Macky Sall, ëllëg ci biir loo gis ci daara, loola naqare ci daara, xamal ne bokk nga ci ñi ko cautionné. Macky Sall bëggul daara, bëggul ñooñ daara. Sëriñ daara yi tëj la ci xam, dongay daara yi tëj la ci xam. Jamono fi coow lu rëy rëy sëñ Xaadim Gueye mais ca Njaañ, coow lu rëy rëy ba sëñ Muntaxa amoon coow tàngoor lool. Xeex boobu ma doon xeex daara nag ba am 11 at ci réew mi, benn at dese fi, mën a yéen daara dama leen a bëgg woo sargal leen, na ngeen dellu seen xel te gëm Yàlla suñu borom, ragal Yàlla suñu borom, te xam ne ki ngeen di wuy si noonu daara la, noonu sëriñ daara la, noonu alquran la. Loolu man ma Ibrahima Gueye maa ko wax. Ñi ngi délégué nag ñu organiser quelques personnes, ñu jël engagement ci sëñ daara yi, la leen fa yóbbu du daara. Boo leen demoon tey yoruñ daara, yoruñ daara, jàngalewuñ alquran, ay dóor kiti marque lay doon. Ñu dajale leen ne leen yéen a taxawal sëñ daara, ñu dajale ay quelques personnes nax leen. Buñ génnee, buñ leen joxee tey 100 millions yi la, yéen a ko bokk. Mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci xëy toog ci daara ji di jàngale alquran, nekk ci jàkk yi di julli, yor seen daara di jàngale alquran, nga xam ne bu seeni dongo feebaree duñ am fuñ fajoo, ñooñu duñ ci am kenn ku ne lu mat 25 000. Tëj sa daara nag ci farata Yàlla, tëj ko dem fekk koo xam ne ni xeex daara dongo lay nekke, loolu ñàkk fayda weesu ko ci ab sëriñ daara. Ndax ci li ngeen nekk mooy xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Te alquran kat Yàlla moo ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafisuna. Yàlla mu ngi leen di wattu, di leen sutural, di leen jàppale, ngeen di am ay résultats yu baax. Gouvernement mosu leen a faale ba tey Macky Sall dajale sëriñ daara yi ne dama leen a bëgg a resargal. Sama xalaat man Ibrahima Gueye nay leer day, ku ko gëm bu la neex nga gëm ko, ndax at dëgg moom nit moom buy gëm magum jëm muy gëm li muy gëm mooy xool la ko doy mu gëm ko. Waaye daal imaam Aliou Ndao taxawaayam ci Macky Sall, 3 at Yàlla la ko tëj, tëj daara ja 3 at Yàlla, tëj ko ci kaso, jiñ ko terroriste, génne ko ne ko defoo dara. Imaam Aliou Ndao ñooñ daara ak i taalibeem dajaleen ba am xaalis, ñaan permis de construction pour tabax daaray alquran, ñu interdit ko ba fi mu toll nii feer ba ma nga sëdd ca daara ja. Moom lii Macky Sall def na ko. Kon nag bu leen wooyee yéen suñ daara yi, am leen seen fulla, am seen fayda, te way te ànd ak suñu borom, te xam ne inna Allaha maana, Yàlla ànd na ak yéen, bu leen ragal, bu leen tiit. Gëmut daara bu amoon lam sañ-sañ, franc-maçon yi tas nañ daara te ci kaw moom lañ koy jaarale. Xeex bu ne xeex na leen ko yéen sëñ daara yi, xeex bu xeexu kii franc-maçon yi xeex nañ leen ko ngir toroxal daara, toroxal suñ daara, jaare ko ci Macky Sall mu accepté leen ko. Budget Sénégal bii nga xam ne nii 40% ci budget Sénégal ci éducation nationale la jëm, munu ma ne sëriñ daara yii am nañ ci salaire. Dem ba defee benn at nag bëgg leen a politique a dajale leen ci jam ñaayu yéen ñëpp ngeen dajaloo naan sëñ daara yaa nga nee nag Macky Sall mu leen di politique ak di leen wan opinion internationale, bëgg leen a jaxaseeg àddina ak askanu, bañ leen tey bañ leen suba. Ku jublu ci daara 10 at bu amoon jublu ci daara ak bëgg-bëgg ci daara, 10 at yi mu ci def da ngeen tiis, da ngeen ko gis. Kon ngeen xam ne kii a daara ñor na ko wala jub na ko, lam séq ak daara tëj jàpp tas daara, loolu la fi xam, loolu lañ gis moo fi def.
Waaye ma ñëwaat 10 at ak Yàlla, 10 at Yàlla ak nangam daara yaa nga, maanaam ñu ngi bëggoon ngeen nga toog nga aj. Waaw, ñu ngi bëggoon nga toog ak ñoom nga aj, nangu laa toog ak ñoom, nangu laa lii, nga toog ba benn bis ba xam ne ni yow dara daanaka yow dara desul la lu du wàcc, ah nga ñëw bëgg a jaxase sëriñ daara ak population bi. Ngir lan? Boo leen wooyee buñ demul population bi ne am ñenn ñu ëpp ne waa lu tax daara wuyu ju nangam nangam. Bu ñëwee wuyu nga ne mën ngaa taxaw ne ñii ñëpp man lay àndat nangam nangam, politiser leen. Moo tax daal ñee dem daal moom nañ xam daal moom fi ñu taxaw, xam ñu doxalee. Loolu daal moom lu ci ama am solo la. Waaw, lu ci ama am solo la. An Yàlla boole dimbali bu baax, Yàlla gën ñu dëgëral te sàmm ñu, aar ñu. An Yàlla aar daara yëpp, an Yàlla aar sëriñ daara yëpp, barke Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu boobaa rencontre bu am diggante ab structure bu ñu i'tiraaf ci ay kuréelam ak état ñooy daje, moo xam président de la République la, moo xam leneen ndaw la ndawam. Boobaa daje bi dafay nekk daje boo xam daje nit di nit dan li nit la, lu nekk daje bi yalwaan, lu nekk daje boo xam ne bii day mel ne yow maanaam dañ laa woo rek nga nekk ci beneen programme keneen.
Parce que woote bi ni mu demee, ñoom dañoo tëral seen programme. Te bu ñu fàtte ne ministre de l'éducation nationale bii, c'est un ministre politique, il est très politique. Man ba léegi maa ngi sikki sàkk ci ne président moo sàkku ci moom wool ko mbooloo mi yëpp. Loolu man damaa jàpp ne plan la moom bu muy tëral pour man cee amee ngërëmal président, fexe ba nax maanaam kuréel yi, surtout fédération bi, nax ko ba mu dajaleel ko mbooloo moo nga may xam ne moo teewoon président am mbooloo mu ci kanam, pour mu won ko ne ko la teewoon man réalisé naa ko. Nañu moytu tàbbi ci ab piège politique dafa sew. Président de la République su bëggee teral Ndaté Cissé, xam na fi muy jaar. Nañu contacter direction fédération, wan ko ne président dafa bëgg a teral Ndaté Cissé ci sur tel sur tel. Wax fédération bi mu wax leen ñan ñoo fa war a teew. Boobaa loolu yomb na, dañ koy def ci ab néeg, waaye ñu def ko ci biir palais, quelques délégations teewe ko, ñu def ko dañ ko am defee, mu jeex. Kantaane maintenant dajale nit ñi, région yi ñu fàq leen ci turu ne dañuy daje ak président, jaare ko ci IAE gouverneur yi nga xam ne dafa mel ne ñun état mooy ñu mobiliser ñu wax suñu naa leen kaay leen ngeen dugg ci kaay wuy ji Macky Sall. Loolu danger bu rëy la ak ci contexte politique bi toll, ak fi réew mi toll, ak Macky Sall fi mu toll, ak li muy yóotu, ak coow lu mu indi, ak coow li nga xam ne moo nekk ci base bi au niveau ci niveau daara yi. Suñ ko defee, suñ duggee ci piège boobu ngir sàkku ngërëmal Massamba Mademba, dana indi coow lu rëy ci biir fédération bi, coow loo xam ne su xasee jóg kenn dul ko mën rek. Loolu maa ngi ci avertir président, maa ngi ci avertir mbokk yi.
Léegi nag loolu li ñuy naan fàtte xaju fi, li ñuy naan fàtte xaju fi. Gouvernement bi, système bi nga xamante ni moom la ñu teggee suñu gouvernement yi ak suñu tëralee réew mi, nekkul système boo xamante ni système bu ànd ak daara. Bu ñuy woote ay masalaa tamit, masalaa la yoo xamante ni pour nakasaay la rek. Moo tax nag ñun lu ñu daj ci at yi, lu ñu daj ci at yi, lu ñu daj ci coronavirus bi ak li ko njëkk, ñun loolu waruñu ko fàtte, waruñu ko fàtte de. Macky Sall balaa muy naan dafay woo sëriñ daara yi, sëriñ daara yi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi, na fexe ñoo ñëpp ñu génne. Moom Macky Sall na fexe ñoo ñu génne ba pare. Ñi nga xamante ni dañ leen tuumal ay viol, dañ leen tuumal ay viol. Am na benn sëriñ daara bu nekkoon Socabek fii, Socabek, sëriñ daara bi daf doon jàngale ay xale. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jàkka ba, xëy na bokkul ak ñoom ay pas-pas, ñoom dañoo nekk ci beneen kuréel, moom mu nekk ci beneen kuréel. Loolu jur foofu ba ñu tuumal ko dafa violé benn taalibe am, mu ngi ci kaso ba ba léegi kenn atte ko, ñu dugal ko correctionnel, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Na fexe ba ñooñu génne ci kaso yi ba pare, ñu soogo naan dañuy waxtaan mais masalaha pour mu oo sëriñ daara yi waxtaan mbooloo. Yéen ñi nga xamante ni yeneen njiit yi, ñun lan la Macky Sall mun a defal daara lu dul lu ñu Yàlla defal ba pare? Ñoom nañ ñu bàyyi ak suñu masalaha. Seen kaddu yi ngeen fi wax yépp rafet na. Ñun ñëpp kenn ku ne dañ ci sànni sa kaddu rek di participer ci waxtaan bi, waaye Yàlla xam nañ ñun ñëpp suñu xol yee ànd. Bépp sëriñ daara tey bu nekk fii ci Sénégal, suñu xol yi ñoo war a ànd, ñu nekk benn. Ku fa dem wuy ji Macky Sall dafa ñu tooñ de, tooñ nañu bu baax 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 baax. Tey ji ku sol dàllam dem ne day wuy ji Macky Sall, tooñ nga sëriñ daara yëpp. Képp ku sol sa dàll nga ne dangay dem wuy ji Macky Sall, tooñ nga sëriñ daara yëpp, te di nga ko rëccu, di nga ko rëccu de. Parce que am na ñoo xamante ni doo bëbbee ci seen tuur dem di def loo xamante ni ñoom ànduñu ci, neexu leen. Loolu warul am. Waaw, ñun nañu am suñu fulla waay, nañu am suñu fullaay bopp. Nit ku du la mbéj ba pare mu ne la kaay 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 ma jox la nga añ, mu door la ba mu saf, mu ne la kaay mu jox la nga añ. Il faut que ñu xool loolu, il faut que ñu xam loolu, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Ittihaad Watanil Quraaniya, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ndokkeel ñëpp. Mel ni débat bi coow li bari na lool. Ala kulli xaal, li mën a am de, kilifa moom boo wootee, bu fekkee wuyu ji mën naa am it, nañ ko jaarale ci yoon, maanaam nañ ko jaarale ci yoon. Buy ngàntañ ji am it, ñu gàntal ko ci na mu gën a rafetee, ñu gàntal ko ci na mu gën a rafetee. Waaye la gën it, bu fekkente ne maanaam mënul ñàkk, mënul ñàkk bañ dem it, maanaam la nga xam ne mooy dëgg ga moom nañ ko wax, la nga xam ne mooy dëgg ga nañ ko wax, dëgg ga loo xam ne luy ci côté waa daar la ak ci côté waa réew bi. Kenn ku nekk ci ñun humpalewuñ ne ñu ngi tuumaal, ñu ngi koy tuumaal ci ay problème mu troisième mandat yooyu yëpp. Ñay dem nañ am seen fulla ak seen fayda gu toll ni wax ko dëgg googu na ko jeexal nga ci réew mi, na nga bàyyi sa ci njëkk ak teraanga kam nañ la ko joxe woon. Ñaareel ba, toroxal gi nga xam ne doon na ko fi toroxal sëriñ daara yi, lan moo taxoon mënoon ca cell noppi ca. Loolu daal bëgg naa ñuy dem ña am seen fulla ak seen fayda ga bu mat sëkk wax ko. Mbonte bu ci réew mi, mbonte gi nga xam ne nekk na ci réew mi, ñu wax ko na ko moom moo am sultaan ya, moo am kàttanu ko mën koo dindi, na ko dindi ci mboolem mbonte yi fi nekk nag. Mënuñoo lim yëpp, waaye yëpp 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 yu fa mën a ne nekk. Beneen bi it, daara it gis nañ ne ci réew mi depuis colonial yi ba léegi daara gisul boppam. Yooyu daal bu fekkente ne daal ay dëgg yoo xam ne mënuñu ko joytu, kon bu fekkee loolu mënul am, kon ñàkk dem moo gën, ndax wala tarkunu ila alladina zalamu fatamassakumu naar. Bu fekkente ne daal dem mën a nekk, bu ñuy dem yi nañu ànd ak wax ko dëgg goo xam ne gu ñëpp di rafetlu la. Bu fekkente ne nag dem la goo xam ne mu leer na ne lii kii dalay mbubboo ngir politique, ngir moom xam na ne fi mu ne nii mu ngi bëgg a jeexal, mu bëgg a am lu mu mbubboo, bëgg a dëgërloo ci yow laaj troisième mandat. Bu fekkente ne yooyu la làmboo, su ko defee kon nga daal di toog. Kon daal dem gi ak ñàkk a dem gi dafay laaj toog analyse. Dem gi lan la, lan lay jur, ñàkk a dem gi lan lay jur. Bu ñu xoolee ñaar yooyu, bu ci ëpp solo, ñu dem ci def benn ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Collectif Aar Daara, seen mbokk taalibe Abdoulaye Sall fii ci Koungheul, maa leen nuyu bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne sa numéro bi ngi ci groupe collectif Aar Daara bi. Waaw, di kontaan tey sant ñi nga xam ne ñoo jàllale seen audio fii ci daara ji. Di wax rek comme li ma waxoon rek, li ñëpp di wax rek la ñu wax. Man d'accord ma ci xuy ji. Dañuy wax nag ñu ne paaka balay rend sa waaye koy daas jox sa noon. Ñoom mënuñu xam accès ci daara yi tànk jaare wuñ ko ci suñ biir. Ñenn ci suñ biir la ñuy fexe koromp jël leen. Ñooñu noonu ñoo leen di wax plan yi ñuy mën a jaar ba mën leen di xam, ba mën a jot ci daara yi, sëriñ daara yi, ñooñu ñoo leen koy wax. Loolu nag, loolu du ci ñoom, ci suñ biir la ñun. Moo tax xëy jóge am yoo xam ne loo mën a loo bañ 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 xeex pour bara mën a dem, am na koo bañ a dem, am na koo xam ne moom dafay xeex pour dem xam fu mu mën a jaar, dana koromp nit ñi fexe bañ dem. Waaw, ñooñu nag boo leen seetee li gën a bëri inter maanaam personnel maanaam moo leen di tax a yëngul, waaye du inter population bi nga xam ne tey mbooloo mi moo leen moo ko tax a jóg. Déedéet, intérêt personnel rek, waaye du intérêt mbooloo mi. Loolay doole tax na ndax kay dem moom fu ne ba demee lu neex président rek lay wax, waaye du def doléance, du wax doléance. Léegi nag fu ne nii ñi ngi gis yi gën a bëri ñuy jiitu noonu, fu ne boo leen xoolee tey ñi dem pour ñu dem, ñooñu noonu li gën a bëri maanaam dañuy dox tànk pour nit ñi dem. Man am na ku ma déglu, xaw ma mooy njiitu xaatu, xaw ma lu ñu koy waxee, waaye bu fekkee kàddu yi ma dégg mooy xëy noonu, moom dafa fexe pour, dafa bëgg pour nit ñi mobiliser wu, mais ñu mën a def ba mobiliser wu dem nañ ko def. Waaye man li may ñaan mooy dem lu nit ñi mën a def ba mobiliser wu bu mu am nañ ko def, parce que 2 at yi ba 3 at yi nit ñi dañ nañ coono, dayab coono boo xam ne nii léegi liñ daj mburu du ko def ci taal. Pamti pamtee nañ leen guddeeg ba ca ba léegi noppalu. Ñaata sëriñ daara ñoo nekk ci biir koso gi, seen dossier ñu ngi ko classé, attuñu leen. Dégg nga ñaata association lañ sos ci koñ bi pour maanaam lu mën a yàq rek, maanaam daara ak it maanaam may bët sëriñ daara yi
Bu ñu defee faux pas rek, ñu créer leen problème boo xam ne ne bu dul jeex, te ñoom bu ñu leen xasee tey amatul xatte. Lu mu néew néew da nga tëdd 2 at ñu doog a jugé. Dégg nga, loolu nag bu fekkee mi nga am bor kalay def loola, xoo na la kaa ñu waxtaan, wala dama laa soxla, dama la bëgg a neexal, loola xam nga ne kon léegi dafa am fu muy bëgg a jaar rek ba tegal la benn ndëgg sërëx, boo ci tegee sa tànk rek am nga problème. Sëriñ daay nañ am fayda, nekk benn takkutoo, bañ lànk ngataas na duñ dem. Bu fekkee dem na mëntu ñàkk ba mëntu ñàkk, li sama mbokk moo waxoon rek anas rek, nañ wut ñaar ak ñett ñu dem. Buñ demee te it dañ leen jox ñun suñ kàddu, buñ demee wax liñ wax, bu fekkee mën nañ ko léegi su ko defee ñu bàyyi. Waaye daal li ñëpp wax la, man d'accord ma si tey, d'accord ma si ëllëg. Dañuy bëgg politique rek kese, dañuy bëgg politique kese kese kese, dañuy bëgg bu ñu naxee. Te li gën a garaaw nag mooy gis nga xaalis moom bu ñu leen ko joxee mooy toj nañ suñ bopp yi. Bu ñu yëkkatee xaalis joxe, bu ñu ñëwee daañu am xaalis, su ko defee léegi ñunu neen ñu nekk di coowoo ba réeroo nag. Divorce boobu ñu bëgg ñu def mooy diverse, tàqale yi, tàqale ñi googu ñu bëgg a def, tàqale yi bu ñu jógee ci biir tàqale ñi ci la ñuy xam doole ñoo mën a dugg ci suñu biir, lépp luñ bëgg def ko. Moo tax fu ne nii léegi dem nga waamee xaalis dina génn, te su xaalis bi génnee day génn si tudd maanaam léegi sëriñ daara yëpp si Sénégal, te sëriñ daara yëpp si Sénégal xaalis boobu Macky Sall di ko di ñuy jox duñ ci jot. Léegi nag loolu mooy war a soxla rek, waaw. Loolu nag kon moo tax ñëpp war nañ koy bàyyi xel. Baax na, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa ji mitin la bëgg a defal, la bëgg a defloo sëriñ daara yi mitin, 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 mitin dong lañ fay def. Benn njëriñ amul ko Sénégal. Abdoulaye Wade dalaloon na fi sëriñ daara yi, mi ngi nii noonu. Yow balaa moo dalal masalan sëriñ daara yi, masalan naan seeni nangam nangam ak yooyu, am na lu ko jiitu, wote budget boo xam ne ci daara yi la jëm, te loolu du moom moo koy def. Loolu man sama baat ca kaw, du moom mii moom moo koy def. Kon ay tappale la, ndëgg sërëx la, jubluwul ca lenn lu mooy istimalatul qulub ngir préparer 2024. Ok, mu nga maa ngi jégalu, xam naa ne dem bi man li gaa yi wax amul benn njëriñ, amalul njëriñ daara. Ma ngoog, kon masal comme mitin la rek, mitin daal man daal gis naa ne waa ji mitin lay jéem. Léegi nag wax dëgg Yàlla, ku dem ba jeexal moom jeexal na. Ñii dem itam nag buñ demee nañ am fulaay ne ko wax ko, wax ko balaa muy lijjanti benn problème. Ñi ñu tasoon seen daara yi nañ leen lijjanti ba pare, ñi tasoon seen daara yi nañ leen lijjanti ba pare. Oustaz Taha Niang mi ñu dooroon nañ ko dàmp, ñi nekk ci kaso yi nañu génn. Lii moom la man fi ñu toll nii, fi ñu toll nii, waaye di ci teg yeneen yeneen pour lijjanti problème yi moom mënul ko def. Bu ko waxee itam wax, bu ko waxee itam dige la rek joo xam ne tegeexul fenn, te du lu muy def. Waaw, fi ne daal yii nii moom ñiy dem ngir Yàlla nañ am fullaay wax ko lii, ndax mooy problème yi nga xam ne moom mën na ci dara léegi. Ñi ñu tëj nañ leen génne, ñi ñu tasoon seen daara yi nañ delloo seen daara yi, ñi ñu toroxaloon nañ leen dàmpu, te ñi ñu toroxaloon nañ leen dàmpu. Mu ngoog, jeex na. Acca, lii rek la, lii na ko def. Xaalis bu mu mënti yëkkati naan joxe, da koy joxe itam, buñ ko fédération bi jëlee xam nañ ne moosu def nañ luñ warta def. Waaw, def nañ luñ warta def. Am na ñu fi tasoon seen daara yi, nañ dem delloo leen seen àq yi, delloo leen seen daara yi, la ca war yëpp ñu def ko. Ñun nag ñun daara, ñun dañoo am problème mu njiit ba fi may waxee ak yéen. Dañoo am problème mu njiit. Fédération bi benn njëriñ amalul ko daara, benn njëriñ, benn njëriñ amaluñ ko daara. Maanaam daal ci yu mel nii daal, yow mbiru Sénégal ñëw na foo xam ne yaakaar nañ fa xaalis rek fédération bi jóg. Te sama audio bi maa ngi ñaan Yàlla koo xam ne ma ngi ca mën na leen ko jottale rek, na leen ko yeggali. Maanaam ci mbirum xaalis rek ngay dégg fédération bi. Duñ dóor sëriñ daara ba ñu jóg, duñu tëj sëriñ daara ba ñu jóg. Sëriñ daara yi nekk ci kaso bi kenn xamul nuñ toll. Ñoom daal mbiram xaalis daal wala mbiram mbooloo, mbiram dajee bu amee nga leen di gis.
Fédération bi amul njëriñ, amul benn njëriñ. Ñoom buñ ñuy fonto, buñ ñuy fonto, buñ ñuy fonto, buñ mënta wax Macky Sall miy dëgg, nañu bàyyi sëriñ daara yi ñu dem tranquille, bañ a di waxee ci turu sëriñ daara yi. Maa jiite sëriñ daara te féetewoo leen fenn. Loolu ay tappale la te ñoom ci lañ dëkk, ay tappale la te ñoom ci lañ dëkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki sëriñ daara yëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, di leen siyaare bu baax, di leen bëggee, di leen ndokkeel seen mbokkum daara Cheikhouna Lo. Di am mbégte lool ci di leen siyaare bu baax, di leen bëggee lool it. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla na bëgg ci ñun, yàlla ñu nangul, yàlla may xolub muñ, yàlla ñu yàlla saxal ci liggéeyal ko, liggéeyal alxuraan bañ koy fekk. Ginnaaw nuyu bi nag, sama xalaat ci mbir mi ma dégg, xibaar bi ma dégg, man dama ci am ay jàngat yu yaatu yu bare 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 bare. Xam naa ma wax ci tuuti rek ci sama xalaat, ndax audio moom mënut a gudd. Waaye daal li ma bëgg mbokk sëriñ daara yëpp xam ko mooy ñun dañoo yabeel goo xam ne du neex a saafara, dañoo considéré wu tamit ba buñ ñu soxlaa it dañuy jékki-jékki rek ñoom programme yi li ñu bëgg a def lépp ba noppi doog ñu ko wax, ndax xam nañ ni buñ ñu waxee rek dañuy dal di jug, dañ ko yàkkamti. Te bokk yi nañu xool li ñu weesu, mboolem lu ñu ci mas a yàkkamti ci suñu diggante ak ñoom amee wuñ ko nañ ko bëggee. Li ñu gën a ñàkk ci ñoom te mooy li war a jiitu mooy ñu considéré ñu, te ñoom dañ ñoo considéré wut, te loolu mooy li am ci biir ak ci biti. Bu ko defee nag, bu amee ñoo xam ne ñoo jiitu, mel ni kilifay fédération, ñoom dañuy jege état, dañuy jëflante ak moom. État dafay traité nu ko neex lay traité sëñ daara yi, te loolu warta am, dafa war a jeex. Beneen ba it mooy lu toll ni ahlul quran nga bëgg leen dajale ci loo xam ne matul sax 20 fan, nga jékki-jékki rek ne leen léegi fii ak 10 fan ak nangam daa leen dajale, région yëpp laa bëgg na ñëpp ñëw, di ñu fontoo, te bu ñu fa dajee it moom la mu bëgg a jàllale lay jàllale, waaye ñun li ñu bëgg a jàllale moom du ko diglu. Te it am na lu ñu dal ci suuf loo xam ne ku fa demee mer nga fay jëlee ak loolu naqar rek. Xëy na nag mën naa am lim bu néew boo xam ne ñoom du ñu mer, ndax jëflante ak état moo mel noonu ci junj rek foofu lay mën a yem. Waaye damaa bëgg bokk yi ñu jàpp ci téere bi yàlla bii te téye ko ak suñu fukki loxo ak juróom, téye ko ak suñu pas-pas, téye ko ak suñu ngëm-ngëm, te xaar ci yàlla suñu borom. Dajeek état bi day amuluñu benn njariñ, ay coono képp la ñuy jural. Moom nag mu jaar ci suñu ko wax li mu bëgg a wax lépp, saa nañu dem yoonam. Nit bu la considéré wut, nawloowu la, bu la wooyee waroo ko wuy ji. Man loolu moo ci sama xalaat, ndax mbir mii nii tey laa ci jot, waaye wóor na ma ne lu ñu togg la ba mu ñor xom ba teg seeni plan yépp doo ko yëgal suñu daara yi, parce que nit boo ko nawlowut boo jëflante ak moom doo sóoraale dara. Loolu nag maa ngi koy wax mbokk sëñ daara yi ma bokkal alxuraan, te mënumaa dem bàyyi leen, te mënuñoo dem ba ma, ndax leen bokk mooy téere bi yàlla bi. Man de fii laa ci nekk, lii mooy sama xalaat, nañ téye ci téere bi te doyloo yàlla sunu boroom, te liggéey ci téere bi sunu kem kàttan, te xalaat nu muy gën a jëmee kanam ci sunu kem kàttan, te bañ cee xaar kan ku dul yàlla. Mboolem ñii ci bopp réew mi day ñii fi nekkagoon ak ñi leen jiitu, amu ci kenn koo xam ne yar nañ la yar boo xam ne waajal nañ ci yow nga war a taxaw lislaam, wala nga war a taxaw alxuraan, wala nga war a taxaw diine jii di diine islam. Loolu man xaw ma ko ci ñoom, gisuma ko ci seen wax, dégguma ko ci seen wax. Ay nax daal laa gis rek, saa su ne ñu di ñu nax. Loolu nag daa war a jeex. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe bi ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Ilimaan mi nga xam ne moo fi dugal audio yi. Waaw, man nag li ma mënoon wax ci mbiri sëriñi daara yi, nañ moytu Macky Sall ak nguuram gi nga xam ne jeex na ba pare. Moytu leen Macky Sall, sëriñ daara yi nañ moytu Macky Sall, moytu leen Macky Sall. Macky Sall ay nangami at a ngi nii mu toog fi, dajewu leen, dem ba benn at desu ko mu ne day dajale sëriñ daara yi, dafa bëgg nangam, dafa bëgg nangam. Moytu leen Macky Sall. Ngeen li ngeen nekkee woon 10 at yi jàll ci nguuru Macky Sall, la ngeen ci doon dund, continuer leen di ko dund. Nguuram jeex na ba pare. Dara gënta metti nguuru Macky Sall gi. Yéen xam ngeen ne sëriñ daara yi liñ daj ci nguuru Macky Sall gi mësuñu koo daj ci nguur. Sëriñ daara yi liñ daj ci nguuru Macky Sall gi mësuñu koo daj ci nguur.
Tas nañ fi daara jàmbur, jël nañ fi taalibe jàmbur yóbbu leen ñi ñibbi force, gaare ay oto yëpp ci ay taalibe ne tas daara ji ci corona bi. Gis ngeen ko, sëriñ daara ba fii may wax yéen, sëriñ daara yi bëri ñu ngi ci kaso gi. Macky Sall balaa dajale sëriñ daara yi na day ne sargal wala da leen ni lii na bàyyi ñun tëj ci kaso gi. Am na lu ko gën a gaaw. Macky Sall li mu bëgg a def nii naan day na dajale sëriñ daara yi, am na lu ko gën a gaaw. Mooy lan? Fépp fuñ tëj sëriñ daara ci Sénégal nañ ko bàyyi. Bu defee loolu ba pare nag soo ko dajalee sëriñ si, bu leen neexee ñi dem wuyu ju ko, bu leen neexee ñu toog. Mais ay sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ba tey lijjanteegu leen, ba pare ñu wëlbati ko nag dañuy dajale sëriñ daara yi nekk ci biti. Man nag li ma ciy wax du bari, lenn laa ciy wax mooy lan? Sëriñ daara yi bu leen Macky woowee, bala ñoo dem foofu, bala ñu faa dem nañ ko wax na ko bala ñoo dem suñ morom yi nga tëj ci kaso gi yëpp ci Sénégal nañ leen génnee ba pare ñu soog laa wuy si. Su fekkee sëriñ daara yi laa wax gëm nañ seen bopp laa wax, xam nañ seen bopp. Su fekkee xam nañ seen bopp nañ wax Macky Sall na ko bala ñu laa wuy si, comme affaire bi ñëwagut, xawma la kañ la, balaa ñëw mboolem sëriñ daara bu ñu jàpp ci Sénégal wooteel appel ñu bàyyi ko mu dem ci daaraam. Sëriñ daara yu bëri tas na ci nguuru Macky Sall gi, daara yu bëri yoo xam ne tas na ci nguuru Macky Sall gi lañ tasee. Nguuru Macky Sall gi jégul réew mi. Ah, ñaata sëriñ daara lañ fi jàpp tëj ci kaso gi yoo xam ne mosu koo am. Man liste bi sax yoroon naa ko. Ah, liste bi jàllale nañ ko ci groupe bi ba sonn. Ah, ay sëriñ daara yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen tëj ci kaso gi, Macky Sall, ci nguur Macky Sall gi lañ leen tëjee. Ah, ak ay sëriñ kilifa yoo xam ne tëj nañ leen ci wàllu diine ji ci nguur Macky Sall. Tey ñu taxaw naan dañ leen di dajale, nga naan ay waa baax na. Nit day xam boppam, nit day xam fi mu war a teg tànkam bi ak fu mu warut a teg tànkam bi. Macky Sall bu leen woowee na day bëgg a dajale, ne ko suñ mbokk yi nga tëj ci kaso gi ay at bàyyi leen ba pare nag looy wax nga wax ko. Sëñ bi nit day xam boppam, nit day xam boppam. Baax na.
Man de tey Macky Sall su fekkoon daf ma xoo pale man kenn te mu xam ne sëriñ daara laa, xamul benn weerante ne su may dem sama fit wi du dal, sama fit wi du dal, barke alquran. Mu xaw ma pale moom kenn, moom kenn, man kenn dong, te mu xam ne sëriñ daara la. Kanaa mu ñàkk xam ne sëriñ daara laa, waaye bu xamee ne jàngalekat laa, su may dem sama xel du dal. Kii Yàlla moo ko bëgg loo daara, loolu la Yàlla dogal. Benn effort defut ko ci, toog ba nga xam ne nii ay weer a ko defe, mu ne sëriñ daara yi, sëriñ daara yi lan? Ana ñu jël coupe si kanamam booba nga xam ne moo nekk ci donkaasi gi, lu mu ko jox dafa mat sax 1 million carrément. Lim ko jox teewlootuma ko, waaye duhut loo xam ne nii lu sakkan la luñ mën a wax ne ji nii ñu ngi ciy njaaraamal Macky Sall en tant que gouvernement. Comme niñ ko waxee, ñii nii nga xam ne ci famille lañ nekk, biñ ñëwee ku si nekk lum la jox, kanaa mën nga ci dund ba sa sët sëtaat yi sax ñëw ci. Ah, kii Yàlla moo ko bëgg loo diina, du niti diina. Ponkal mu fi yëngatu mu daaneel la. Man de wallahi politique ma te it santaane huma ko, ndax politique bi ma gis Sénégal doyut ma, waaye maa ngi toog ci gannaaw daara waaf xalaat boo xam ne génnee na ci daara, maa ngi ànd ak ñoom ci xalaat boobu, ndax xam naa ne dara caaxaan daara jiitu luñ leen. Ñi nga xam ne ñoom lañ jiital nag, buñ ne tekk rek téye seen xalaat. Xam nga société li koy daaneel, ki ko daaneel mooy ki nga xam ne am na xalaat bu rafet, na tekk téye ko, naan diw dana ci wax, diw dana ci wax, diw dana ci wax. Bu affaire bi jeexee nga naan ah pourtant man yaakaaroon naa ko de. Sa yaakaar googu noonu moo daaneel loolu. Loolu nag moom jar naa moytu.
Su ko defee bu dee dimbale rek, yaakaar naa ne kii doy na ci exemple. Di dimbale daara yi rek, Cheikh Abdallah Dia borom Sénico doy na ci exemple. Ñaata la séddale? Ñaata la séddale? Bari na. Amul rang, amul dara, da ngay dem mu jox la, amul caméra yu lay topp, amul dara. Te wax dëgg Yàlla, sëriñ daara yu bare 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 dimbale leen, ñu xam ko, ñun ñu xam ko. Kon dimbale jarul woote ay caméra ki dégg nga maam def yoo xamante ni dalay lenn lii sa intérêt dong la. Te itam ñun il faut ñu xam liñ yor, il faut ñu xam liñ yor d'abord. Liñ yor mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu wax rek, maanaam loo xam ne valeur boo xamante ne nii boo jàngee benn xaraf, boo jàngee benn xaraf am 10 tuyaaba, Yow mi ci nekk mu war na la yow yaa ma gënal ku dul yow. Xayrukum man taallama alquran wa allamu, ñu di ko jàng. Te leer na la ne tey ñoom buñ fa demee, sëriñ daara buñ fa demee ak tawaadu ak suufi suufi lu mat sëkk, man wér na ma ne danañ ko def. Waaw, wér na ma ne danañ ko def. Waaw, ndax tey ñoom seen mbir niñ koy doxalee bokk na ci li ñuy def rek. Tey buñ ne mu ngi ñëw, ñu ne jóg leen taxaw yéen ñëpp. Ab sëriñu daara koo xam ne mokkulu sabbi isma rabbikal aala, ñu fexe ba organiser woo nga xam ne tey bu ne tëll fekk yoon yéen ngeen toog, dégg nga maam, ñu ne leen aci jóg leen taxaw. Organiser wuñ façon organiser boo solee mbaxana sax ñu ne leen si mikku te lañ nekk du dëgg, ay caaxaan la. Ñun ñu nekk ci dëgg wëlbate ko ànd ak ñoom ci seen caaxaan yooyu, war nañ koo seetaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te ñu moytu média yi. Préparé nañ seeni média ak seeni revue de presse. Ëllëg buñ la joxee benn dërëm dañ ko caméra revue de presse ko. Sëriñ daara yi defal nañ leen lii, defal nañ leen laa, defal nañ leen lii. Sëriñ daara ku ko bëgg a dimbale ak a yomb. Waaw, ku ko bëgg a dimbale te Yàlla tax ak a yomb. Kon seen dimbale Yàlla taxul de. Kon nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag lii problème bi mooy léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañ lay jiite te tey boo leen wanoon sax an seen daara, dañ lay jiite ci turu daara, te boo leen laajoon an seen daara, boo fa demee yow da ngay rus. Benn yoruñu daara wala daara ja daanaka dañ koy mbubboo. Su ko defee nag ñun ñi nga xam ne ñun ci la ñuy xëy di ci gont, fas yéene dund ci, fas yéene dee ci, war nañoo seetaat bu baax a baax a baax a baax li ñuy wuyu ci ak li ñuy def. Ndax am na loo boo ko defee rek ma da nga doyadi. Am na loo xam ne boo ko doyadi yoon li gën nekk ki gën, gëmal Yàlla rek te xam ne yoon wi moom ala kulli xaalin Yàlla moo ko tëral boppam te moo koy sàmm, te muy alquranul karim. Te itam xam nañ ne mënta ñàkk ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi moom mënu cee ñàkk ci côté yépp. Waaye jafe-jafe yi nga xamante ne nii moo dal daara, ka koy dindi du Macky Sall. Kooku mu leer na ma nañ ñi moom du ko dindiwu ko de. Intérêt moo tax mu wooñu, waaye du suñu intérêt. 11 at wala 10 at yoo xam ne yaa ngi ko jiite, daanaka mënuñoo am ci yow lenn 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 loo xam ne dañ naan lii njariñ la wala boog ñun gisuñu ko. Boo xëyee dese fi benn at, wëlbatiku sa at moom nga bëgg a ñëw nag ñun dimbale dimbandikoo ñu nag ba am loo defar ci sa côté, ñun buñ ko nangoo ñàkk fayda. Waaw, xam naa wax ci moom mën naa am leer na, mën naa am leerut, waaye daal lii moom jar na teey bu baax, jar na diisoo ci bu baax, jar na jiital ci Yàlla tabaraka wa taala, gën a beesal suñu ragal Yàlla, gën a beesal li ñu am te mu gën lépp. Bu ko defee ñun ñu xam ñun ñooy kan. Koo xam ne boo la jekkoo, boo ko soxlaa du la faale, bu demee ba soxla la di la neexal naan la mën naa laa yoral lii, mën naa laa yoral, mën naa yoral lii, bàyyil xel mbokki jullit yi. Kon xaar xam naa ne wax ji mën naa am ñi koy déglu mu gën a leer sax ci ñoom ngir tële suñu tëleeg wax. Waaye daal li ñu suñu yéene mooy nañu xam ñun ñooy kan, xam li ñu yor, incha allahu taala. Ki doon wax ak yéen seen mbokk Malick Wilane, dëkk Ñàgg. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nga xam ne ba mu toogee ba léegi kenn ñëpp a ngi gis nit jantum njaloor jàpp sëriñ daara du jàpp tëj raylu ay sëriñ daara, ñëpp a ngi koy gis. Tëj nañ fi sëriñ daara ci toogaayam bi ba toj bët ba, tas nañ fi ay daara, tëj lu nañ fi sëriñ daara ba eggee ji di ko poissonné ba fa la jëlee feebar ba faatu. Ñëpp a ngi koy gis, nëbbuwut ci nopp kenn wala ci bëti kenn. Loolu ñu ñëpp gis la. Raylu na fi sëriñ daara, dóorlu na fi sëriñ daara, tëj lu bëtam, tëj na fi sëriñ daara. Waaw, ku àgg ci li di tas ay daara, amul benn gëdd, benn xorma bu mu jox daara. Ñii ne man sëñ daara yi nga xam ne ñooy nangu wuy ji, man ñoo ma tax di wax. Man dama naan ñee sax moom, ñee moom seen mbir leer na ba noppi, parce que ay noonu Yàlla lañ ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu leer na, ndax daara kenn mënut koo xeex na ab jullit nga muy lu dëgg, loolu mënut a nekk. Loolu moom ku ko mun di wax tam yow yaa dof bu ko dof loolu nit ñi, waaye nit ñi xam nañ li xew. Waaye sëriñ daara yu doppooral nag, bu ko wuyu ji nekk ci lii di coow ak lii dafa mat coow, donte na dañ koy bañ a uyu ji waa ittihaad ak ñëpp, donte dañ ko wuyu ji ñeneen porté combat bi, ña ko porté ñoom la ñu Yàlla ñoom ne comme àddunaa leen tax a jóg, ñu bàyyi leen ko. Waaw, ñu bàyyi leen ko, ñoom fu ñu xam jëm ak moom, ñu xool li ci kanam rawul bët. Asalaamaaleykum. Suma xalaat bu gàtt, man de buñ doon ootee ñax ñii d'accord ci wuy ji ak ñi dul d'accord, man duma d'accord ba keroog àdduna du tukki. Loraange daara nuñ mën a fexee ba gën a mën a lor daara ci lañ nekk, waaye du caageenu ndokkeel soxna Ndati wala Mujtaba wala Abdullahi Dia wala Cheikh Dia wala kumu kumu, ay wax la képp ci seen bopp lañ nekk. Ñuñ dajale mitin fooyee leen lañ bëgg.
Loolu nag war na, yaakaar naa sëriñ daara bu nekk war na xeex loolu fu mu mëkki jaar ak daara seen état bii, seen pouvoir bi fu.